Revanche ngay jëli sa diggante ak ki nga xamante ne bii mooy Eumeu Sène. Naka ngay demee arène nationale incha allah ak lan ngay andi?
Waaw, li may indi rek mooy combat la bu ma fonk lool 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 sax. Fonk naa ko, samay staff fonk nañ ko, samay mbokk fonk nañ ko, sama waa dëkk fonk nañ ko. Boo gisee lii tey, waaw kay, boo gisee lii nga xam ni tey population Mbour dañ may gunge vers la victoire incha allah rabbi. Dafa leer. Waaw, donc dama leen di ñaan rek, li ma daan wax lay waxaat, surtout sécurité bi, nañ ma encadrer samay doomu dëkk si autoroute bi ba biir arène nationale, ñu yëgal leen tranquillement kaw tribune, ñu supporter seen mbër. Yéen li ma leen sant rek, yëngal leen si kaw rek, ci suuf moom maa ko res incha allah rabbi.
Dañ koo dégg démb mu ne foo jaar nga jël kuwam, nee na foo jaar nga jël coup, il faut ngeen xeex.
Waaw, man ragaluma loolu, ragaluma jël ay coup, ragaluma yooyu moom man tàmm naa ay waxu signature contrat, mais moom si boppam boo ko yeewoon di ko wax ay waxi coup, moom moo si gën a am xel ñaar ko man waaw.
Nga ne ku la dóor ku nekk na la abal yet wi.
Waaw, bi passé dama génnee jeexaat, mu bëgg koo piraté, ma ne ko boobu maa ko moom, keneen laa ko génne loon. Bii dama ko génne laat, dóor fayu, dóor fayu, dóor fayu.
Waaw.
Bombardier ku ko dóor moom dafay fayu, dóor fayu. Waaw. Dóor fayu, dóor fayu, dóor fayu. Bombardier ku ko dóor moom dafay fayu, dóor fayu. Waaw. Waaw, li ma si dolli mooy fayu nag moo gën a métti. Fayu mooy gën a métti foofu incha allah rabbi.
Fayu mooy gën a metti, lu tax nga wax loolu?
Waa, xam nga ki lay dóor, ki lay njëkk a dóor day am xel ñaar, mais kii fayu dam xel ñaar, fu mu gën a tar rek gën a baax, da ngay fiir rek bàcc mu dem.
La mën nañoo xaar dire ku jàpp wala dóor dóor, dire ku jàpp daan wala dóor soog a daan.
Waaye déggal gars yi la ñuy tëgg fële moo neex. Xoolal, man li may itteel rek mooy Mbour dafa am lu ma leen dig, mooy ndam incha allah rabbi. Su ma ko jekkoo war ko dóor mu daan, dama koy dóor mu wàcc.
Ah.
Su ma ko waree jàpp daan ko, dama koy jàpp daan. Bëre dóor la ñu wax, mais ku daan wàcc.
Ay ca joxal Fatma, wuy fa joxal Fatma ja, jox ko kii mu ne confiance.
Confiance bi.
Gis nañ da nga wax daa am loo waxoon.
Ah.
Nga ni les trois meilleurs nga soxla ba nga fa sa fin carrière. Balla Gaye nga daan ko deux fois, daan Modou Lo, Eumeu Sène jour bi nga kiiwee roi bi ci la ko perte ko mu jël. Léegi ñu gis ni tu es trop confiant, est-ce que trois yooyu ngay wax ak revanche bi da nga leen ciy boole?
Mais incha allah rabbi dama ko siy boole si kàttanu yàlla. Loolu moom confiance bi noonu laa mel naturellement. Man ku ma xam dama gëm sama entraînement, gëm sama staff, sama ñi may encadré, gëm ñi may ñaanal, gëm sama waa dëkk. Moo tax man waruma ragal.
Dégg nañ ko moom mu ni yow foo nekk moom képp kuy xaar, nee na yow il faut que runkum daje ak yow, bis bu runkum daje ak yow, est-ce que dina am
Mais loolu daf may neex. Man dama bëgg combat rënkum daje. Na fexe ba li mu wax rek moom, li mu wax na ko dëggal dimanche. Damay bañ mu wax ko nii rek si micro yi, ñu dem stade mu ñëw teg leneen. Gars yi dañoo tàmm loolu. Mais bu nee daw daje ñamante, loolu bu ko defee rek doom neex ndeyam.
Ba jaayu ci biir stade bi def loo xam ne kenn xamee wu ko Eumeu Sène, est-ce que jar naa jaayu wala yaa ngi génne waat yeneen stratégie?
Non, li may def dimanche incha allah bi dama ko wax, dama koy wone. Dañoo tollatul si jamonoy wax, actuellement si jamonoy jëf la ñu toll. Li si dimanche li si bareetul, 4 jours la sa des, 4 jours xaw ma 5. Kon nag la sa des mooy jëf.
Modou Anta.
Man daal nañ ma gunge rek si kaw yëngal li si suuf, maa ngi moom la incha allah rabbi.
Ah, ban saaru
Ban genre jëf?
mooy jëf mooy non, ma ne daan avec la manière. Man loolu laa gëm, gëw ma leneen. Man li ma liggéey ak samay mbokk ak li ma daj ci combat bi yëpp, daan rek laa gëm, gëw ma leneen, incha Allah rabbi.
Ayca Modou Anta, Modou Anta. Waaw. Modou Anta, Modou Anta.
Sëriñ
Waaw.
bu ñëwee wax ko ñu dégg.
Baye Balla.
Ana ko yo na ñëw.
Ayca may ko mu ñëw, mayel Baye Balla mu ñëw.
Micro bi na nga téye ba pare.
Na ñëw ma jox.
Na ñëw téye micro yi. C'est bon. Kaay jël micro yi fii.
May ma tuuti ma ñëw. Ana micro,
Kaay téyel micro yi.
ana micro central?
Teel
Ah,
teel ba
andi jox danga dugal ma ko micro.
acca.
Maa ngi jàkkaarloo ngeen gars yi, maa ngi jégalu nag. Mais Pël Bombardier tey daf ñoo war a fay lu bari. Embouteillage bi ci dëkk bi kenn xamul li lan. Mais na ngeen ma baal nag, tey dama tardé. Démb ñun ñëpp ñoo nekkandoo woon fële ca Pikine, ca stade Alassane Djigo bu Pikine, jàkkaarloog ak Eumeu Sène ci bés bi mag bi nga xamante ni ci la war a daje ki nga xamante ni mooy Bombardier doomu Mbuur bi B52. Kan lañ ci àndal? Gaston Xaali Meng, la Don King de l'arène. Nekk bés boo xamante ni amateurs yi dañ koy xaar. Démb dama jàkkaarloog Eumeu Sène, yaakaar naa ni dégg nga ko. Ma ne ko am Bombardier nee na li des ci carrière am dootul songu mbër. Ma ne ko ndax pare nga pour dem songu Bombardier? Mais ne ma ñu ñaar ñëpp kenn du ci cuune, dinañ bëre. Ndax yaa ngi bàyyi xel loolu?
Waaw, loolu moom maa ngi koy bàyyi xel bu baax parce que Eumeu Sène ndaanaan la, champion bu mag la. Dama koy jox cër nag, dama ko respecté. Mooy maanaam dinaa ko jox cër bi moom parce que adversaire boo dajeek moom da ko jox cër. Waaye moo waree bëre dimanche, incha Allah rabbi, li mu wax bu ko dëggalee, bu dëggalee boppam, combat bi du yàgg lool te amateur dañ kontaan.
D'accord. Léegi nag bi ci des mooy sa diggante Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye revanche la doon bëre, da nga ko ne yaa soxla, yow yaay jël si. Yow nag sa digganteeg Eumeu Sène revanche ngay bëri. Eumeu Sène nee na yow yaa soxla, yow yaa war a jël si. Est-ce que di nga dem? Est-ce que Eumeu Sène bu taxawee di nga dem, Bombardier?
Waa léegi man maa soxla, na ma xaar man ma jël si li ma soxla wala ma jël si li ma moom mu ngi dem.
Waaw. Bombardier, ci télé ngay waxee, adduna dañ lay seetaan, amateur yi di la seetaan, te ñu ci bëri ci amateur yi dañ ne combat boobu bu Eumeu Sène taxawee Bombardier taxaw, ci nul lay mujje.
Non, combat boobu duñu niil, duñu niil parce que Eumeu Sène gaynde la, xam naa ko, da bëgg combat yu tar yu xat te man looloo ma gën lu mën a am. Moo tax ma ne la li mu wax bu ko jëfee, man ma jëfee li ma wax, te ma li may wax naa ko jëfee. Su ko jëfee, nee naa la combat bi dina neex, dina métti, jël dina am, incha Allah rabbi.
Crochet droit bi da nga koy indil Eumeu Sène wala?
Non, man daal li may préparé maa ngi koy préparé samay mbokk di xaar dimanche. Lu làmb ji laaj ma def ko, lu maanaam luñ ma wax ne moom moo lay may ndam dinaa ko def, incha Allah.
Gars yi nee nañ crochet droit Bombardier, képp ku ko bëgg a daan faaw nga encaissé ko. Boo ko jëlee, boo ko jëlul doo ko daan. Est-ce que gars yi naan nañu système boobu?
Loolu daal du ma ci wax, maa ngi ak samay staff di préparé. Làmb noo daanee baax na. Man daal déggoo li ma la wax, luñ ma ni lii boo ko defee am ndam, loolu laay def, incha Allah, amul lu ma jarul.
Ana moo daan ta ñëwal Fatma Dia Pël. Acca, posé ngeen ba pare. Ana Matu Ami Collé? Gars yi posé ngeen question ba pare. Pape Bouba, loo ko bëgg a laaj?
Cheikh Fall. Liñ ko bëgg a laaj, liñ ko bëgg a laaj.
Na yóbbante question am rek. Waaw. Waaw.
Eumeu Sène bu waree, moom nan lay def?
Waaw.
Eumeu Sène ñëw ba ci biir làmb ji war ko, la mu waxoon def moom nan Bombardier moom lan lay def boobaa?
Wor mooy lan? Mu ñëw bañ a wax li mu jëf bañ ko ma def li may indi man, waaw.
Li mu waxoon mu bañ cee def dara, waaw.
Non, léegi
Est-ce que xam nga combat bi lan moo la ciy xaar?
Li ma siy xaar bëri na. Mbuur géej dañu soxla victoire. Moo tax ma ne li ma ciy xaar mooy dóor fayu. Moo tax ça fait des mois maa ngi liggéey. Ku ma gis xam ne dama liggéey ba dee. Bëggal bëgg utuma ci dara lu dul naa amal indi ndam waa Mbuur rek guddi ga dimanche, incha Allah.
Amateur, benn question. Amateur yu bari nee nañu dañoo gis ne sa biir face à face yaag Eumeu Sène da nga koo xeeb. Est-ce que da nga koo xeeb wala xeeboo ko?
Non, mbër du ngeen bëri nga di ko xeeb. Man bokkuma si kuy xeeb mbër parce que boo ko xeebee, soo ko daanee doon benn valeur. Champion bu mag laay bëreel. Moo tax dama koy jox cër, nee naa la cëru adversaire laa koy jox, mais biir géew moom du ma ko jox benn cër.
Léegi keroog da ngeen ne woon 9-9 la sa diggante ak Eumeu Sène. Léegi le 27 kan mooy am 12 points?
Incha allah rabbi, moom dafa calculer nu mu ko neexee rek def jox boobu 9 points. Mais bii nag mooy leeral bi. Bii dina xam kat mooy am 12 points incha allah rabbi. Le 12, le 27 incha allah, 12 points yi wóor incha allah rabbi dañ koy am.
Est-ce que Eumeu Sène dina la bàyyi ci loolu? Parce que moom nee na combat bi combat capital la te daf ko jaral.
Ma ne xoolal, soxlawuma lu may bàyyeeg, soxlawuma lu may may, ñaanuma ko dara.
Te yebul waa Pikine ba di ñàkk combat bi.
Soxlawuma lu may may, soxlawuma lu may bàyyee, soxlawuma dara. Dama la ni sarax ndongo njaay wala mu tibb ak dooleem,
Sarax ndongo war a mu tibb ak dooleem.
wala mu tibb ak dooleem, ñaanuma ko dara. Awma lu may may ak lu ma koy ñaan, lu may kii, non non.
Wuy pël bu rafet.
Man liñ ma préparé loolu laay bëree. Moom na bàyyi di wax waxu Balla Gaye. Balla Gaye jàll na, Balla Gaye jàmbaar la, bëri nañ yàlla may ma ndam, tourné naa paasam. Li ma bëree Balla Gaye ak li may bëree moom du doon benn. Daf ni Balla Gaye ni Eumeu Sène, yaa ngi dégg? Dani Balla Gaye ne Mamadou Ngom. Mamadou Ngom ak Balla Gaye duñu benn. Mooy Eumeu Sène.
Mais léegi yow Bombardier,
Tey mu mën a fecc mbaa mu dee mbaa tànk bi dam.
Waaw.
Bombardier, léegi yan kàddu ngay yóbbante Eumeu Sène sa diggante ak moom ngir bu ko regee amateur yi mën a bég ci làmb jooju?
Li ma koy yóbbante, yóbbante naa ko si face à face yëpp.
Waaw,
Nee naa ko combat bi passé, amateurs yi dañu am amuñu leen neex, parce que li ñu waaj ak li ma waaj ak li nga waaj defuñu ko, parce que dafa gaaw. Bii nag dama bëgg ñu jëflante ba amateur yi kontaan, te yaakaar naa ni la mu wax moom bu ko jëfee amateur nañ kontaan incha allah rabbi.
yaa ne woon jeexaat de, ndax Amadou jeexaat.
Jeexaat maa ko génnee, yaa ngi dégg? Moom moomu ko. Li ma génnewaat mooy dóor fayu. Actuellement dóor fayu moo xew te mooy carton incha allah rabbi. Cubbu mii moo débloqué gum ay moyens jënd ay billets. Pour l'instant cubbu kese laa gisagum koo xam ni taxaw na ci combat bi, jënd ay billets, defar ay t-shirt. Ñeneen ñi nag des na ay fan, te yaakaar naa si ñoom bu baax a baax pour déplacement xale yi. Du dëgg. Kon nag ñu ngi woo bu baax a baax Fall Cheikh Issa Sall mu ñëw dugal loxoom si combat bi. Saliou Samb aussi ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo maître Youm mu dugal loxoom si combat bi. Ousmane Gueye maire Saly ñu ngi koy woo mu dugal loxoom si combat bi. Ak ku mel ni Soy mu ngi ne toog suñu ginnaaw di doom day Mass Diop, ñu ngi koy wax mu ñëw dugal loxoom si combat bi. Am na sama benn xarit nag boo xam ni mu ngi France, ñu koy wax Ismaïla, daf ma yónnee participation ne maa la ko dimbale te mu ngi depuis France. Ismaïla, kon maa lay sant baax di la gërëm. Di oo aussi Omar Sy. Omar Sy sama carrière yëpp daf si jàpp. Xam naa ni day xaar mu jege si, mais incha allah na si jàpp.
Ci wàllu violence beeg supporters yi buñ ko fàtte.
Oh, ñu ngi aussi Maguette Sène. Maguette Sène ñu ngi koy xaar bu baax a baax a baax si combat bi. Sunu président équipe aussi Pape Sylla. Di gërëm samay staff yëpp nag. Bu ma la limee dinañu bëri macha allah, mais su ma limee ku mel ni Moussa Loos, maanaam mu jël nuyoo teg ko si staff bi yëpp, ak Doudou Mbaye jël nuyoo écurie bi yëpp teg ko si loxo sunu entraîneur Mbaye Boy. Boy ñooy nekk guddeeg bëccëg. Di gërëm bu baax nag sama rakk jële tey muy assurance, mu bàyyi yitteem yëpp ñëw taxaw si bés bi. Maa ngi koy sant bu baax ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu ñëpp nag, di leen sant di leen gërëm. Di nuyu suma entraîneur Luc Estienne, mu ngi jógee France spécial pour combat bi. Donc Luc ana Luc Estienne, donc maa ngi koy nuyu au passage, di wax ni kontaan naa trop. Donc supporters yi, li ma wax léegi lay waxaat.
Léegi lan ngay wax supporters yi ci wàllu violence bi? Waaw kay, ak saisi ñu yàq ak yëpp ngay wax ci lu jëm ci loolu.
Waaw, maanaam violence bi amul njëriñ, parce que man du ma yàq làmb, Eumeu Sène du yàq làmb. Kon nañu xool si ñoom ñaar. Ñu bëri nag souvent dañuy ragal a bàyyi seen doom yi pour ñu seetaan yi, mais maa ngi leen di assurer ni leen làmb ja day am sécurité bu mat sëkk. Donc nañu bàyyi xale yi ñu dem. Ñu ngi gërëm aussi police, parce que vraiment bi passé dañu encadré ba dugal ñu. Waaw, surtout commandant Ndaw, commandant Mané. Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen wax ni vraiment bi passé dañu encadré Suñu xol sedd bi vraiment. Voilà, donc dimanche incha Allah rabbi, départ bi fii la pour stade bi, fii la kaar yi taxaw. Donc billet yi fii lañ koy joxee si oto yi. Kon dimanche matin ku xëy rek na nga ñëw fii si buntu stade bi, incha Allah fa la koy départ.